Bu ñëwee du ñibbisi, bu ñibbisee mu ñëw defal Mbaye Gouy Gui bagage, bu ñibbisee mu defal Baye Mandione bagage. Oh, min ko Marodi, min ko Marodi. Sa ari mi arati, sa arati arati. Ndeysaan, xool ko moom Alaaji Mbay day agressé Alaaji Mbay, day agressé Alaaji Mbay, day agressé Alaaji Mbay.
Sar dama ko ne combat la maa moom. Sar dama ko ne combat la bu may daw.
Alaaji delloo ko avance, Alaaji delloo ko avance, Alaaji Mbay lu tax nga delloo avance, lu tax nga delloo avance Zarko?
Ah non, man fi ma jàngee bëre, boo fa jàngee bëre yii ay ree la lay def.
Waaw, ay ree la lay def.
Man dama nekk xale, ay père baaxum laay gis ñuy dóor ay saa 4 heures de temps.
Waaw,
Làmb ji bu dul gàllaaj maa mën ñëpp man.
gàllaaj yaa ndeysaan,
Barki Sëriñ Bamba. Gars yi doole lañ ma, mais maa dàq bëri ci àdduna.
gàllaaj bi daal moo la jaaxal. Am baaxum d'accord nga lu Sar booy wax.
Waaw non, kii ndaanaan la, ndaanaanu bëre la. Kii Faalaay da ko doon, dama yaakaar ndax Faalaay ko jur. Ñu bari na yaakaar ndax Faalaay ko jur. Mbapat bi muy bëre mbapat, Faalaay ko doon yóbbu mbapat, muy bëre ci mbapat. Mu ànd ak moom bu dégg bëccëg. Yow champion la. Ndeysaan, xam nga nag xale yi ñoom seen affaire rek.
Waaye noo gisee Zarko?
Zarko mi ngi ci état, Ada Fass mi ngi ci état.
Waaw waaw,
Waaye li ma ci jaaxal mooy Zarko ci suuf gi la gën a focalisé wu, Ada Fass ci kaw gi la gën a focalisé wu. Buñ dajee erreur bu rëy foofu.
Alaaji Mbay, ñàkku nan nga gisee Zarko? Forme Zarko bu dee forme Ada Fass noo ko gisee?
Waaw, am na forme, mu ngi ci forme, waaw, mu ngi ci forme bu baax. Aar ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme.
Noo gisee forme Zarko? Noo gisee forme Zarko?
Fan la ñuy touché?
Naan dellu si Zarko, man naa dellu si Zarko rek. Ñun ko Marodi, ñun ko Marodi. Sa ari mi arat, sa arani mi arat. Ñun ko Marodi.
Aïcha, Aïcha, Aïcha. Membre de France, Face. Ana waa kër Ada Fass. Mais comment? Ana waa kër Zarko. Ana waa kër Ada Fass. Aïcha, grand combat, grand combat. Aïcha, grand combat, grand combat. Aïcha, grand combat, grand combat. Zarko, Ada Fass. Dara Zarko dara.
Xarañ Lo, ana Ada Fass, ana Ada Fass. Oh, ça va. Waaw de. Monsieur le maire Bamba Fall, représentant du ministre des Sports, monsieur Bira Sène, et tout monsieur Alioune Badara Ndiaye, régisseur des bourses, maire de Thiaroye Ndiaye, Papa Massène Gueye, attaché de cabinet du ministère du président Macky Sall.
Macky Sall. La délégation qui compose le ministre chef de cabinet de son Excellence le président Macky Sall. Il y a le ministre Bamba Fall. Il y a le président du CNG de lutte, M. Ibrahima Sène. Il y a aussi M. Badara Ndiaye, régisseur des bourses, maire de Thiaroye Ndialgui. Monsieur Papa Massène Gueye, attaché de cabinet du ministre Matar Ba, chef de cabinet du président Macky Sall. Il y a la délégation des communicateurs traditionnels de Fatick, les amis de Matar Ba, de Fatick, de Dakar. Il y a le cabinet du ministre Matar Ba, tout son staff, tout Dakar. Sala Bigué Ndiaye mu ngi fi, Alaaji Lamine Thiam Dogo, président des communicateurs traditionnels de Pikine mu ngi fi, Ndiaye Ngom Lawbe, président Macky Sall mu ngi fi, Cheikh Diallo di jarbaat di doom ci Matar Ba mu ngi fi ak François Seck, journaliste RTS.
Léegi nag drapeau monsieur Matar Ba, xaaral ma ñëw. Waaw, mais yéen tamit nag du noonu. Nous sommes les Jërëjëf mbokki amateur yi, ñu ngi leen di nuyu aussi tey jii suñu borom bi soo xamante ni drapeau kóllëre la, drapeau doomu ndey la, drapeau xaritoo la. Ki ñu ko tuddee muy kan? Pape Abdou Fall. Kan la ko tuddee? Monsieur Matar Ba, nekkoon ministre des sports, liggéey liggéey bu rëy ci sport. Tey mu nekk chef de cabinet du président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Monsieur le ministre, lamb gi lay sant, lamb gi lay gërëm, lamb gi lay delloo njukkal. Bis bii yaa ko moom. Arène bi doo fi tuuti mukk, day ñëw Pikine ci kaw rek nga ànd ak say doomu ndey comme le ministre conseil Bamba Fall ak ñi nga àndal yëpp. D'abord le président du CNG, monsieur Bira Sène, ci diggante Zarko Ada Fass, ñaari mbër yi yéen a ngi bëre drapeau jàmbaar, drapeau borom ngor, drapeau borom jom, drapeau borom fit. Ñu ngi ko dem ci fulla ak fayda pour ngeen dem. Léegi nag grand combat, grand combat, combat baa ngi waaj a daw diggante Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Zarko. Ada Fass Zarko. Ana waa kër Zarko te yuuxu. Ayca Ada Fass Zarko, ayca Ada Fass Zarko.
Ma ne léegi nag ñu dem na tamit wax nag dem ba jàll. Coupe bi ngeen gis, monsieur le ministre chef de cabinet du président Macky Sall, muy Matar Ba, moom la ko Pape Abdou Fall jagleel. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu. Léegi nag ñaari mbër yaa ngi noonu. Ku daan yëkkatal sa coupe, ku ñu daan buntu baa nga nële. Règlement.